Am ci lii may bëgg a wax, di nga dox di doxal affaire yi, dox di doxal kër gi, neex di neex neex yi. Loolay garabu firndeel bëri tur day tegtale te daangeek la ñuy tudd, moo tax ñi ko jëfandikoo ku nekk ak li nga ko tuddee. Am na ñu ko tuddee léegi-léegi, am na ñu ko tuddee jooni jooni, am na ñu ko tuddee teew mu teew, am na ñu naan garab gi dafa efficace. Garab googee mooy garabu firnde, ndax ku ko jëfandikoo ku nekk am nga ci firnde ga nga doon wut. Garabu kàttan la ci néegu sëy, foo ko natt ci résultat romb nu foofee. Garabu firnde garab la goo xam ne ku tële ba wàcc lal mënatul dara, garab gi mën na ci yow dara ak noo mën di mel nag. Garab gi garab la guy doog a dugg ci réew mi goo xam ne réew yu bari ci Afrique yàgg nañu koo xam, miin ko lool te di ko jëfandikoo. Ñi wàcc lal mënuñu dara, ñi néew kàttan, ñi seeni man yu néew, ñi gaaw a yegg suuf, maanaam mënatuñoo yegg grand combat, petit combat la ñuy joué. Seeti leen ma firnde. Te li ci gën a neex moo di boo ko jëfandikoo léegi-léegi boo joteeg sa soxna.
Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la, lu la neex neex na ko waay.
Ah chérie, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Waaw, woo naa Ndeye Ndiaye, da doon sangu nag, mais instant yi pare na, mi ngi sol, dégg nga.
Ah d'accord, may sañse ah.
Ok, mets-toi à l'aise, installe-toi. Ah merci beaucoup.
Ah ok.
Merci, dama waroon génn nii.
Ah d'accord.
Ok.
Mais est-ce que tu as une minute? Ma am lu ma la laaj, s'il te plaît.
Amul problème. Yaa ngi dégg waa France?
Waaw, mais fi ma gaaree oto bi mbaa du encombré arrêt bi?
Delloo ko. Non non non, koñ bi kenn am fi oto.
Dama ko teg noonu rek. Ah d'accord.
Am kenn am fi oto yow moo tax xam naa dañ ne waaw borom oto bi moom fu muy seet.
D'accord. Sinon l'autre jour, bi ma ñëwee di seet Ndeye, li nga doon expliquer Ndeye dafa xawoon a piquer sama curiosité quoi. Mooy quand tu parlais de la fille là, Ardo Sow. Da nga xam Ardo Sow?
Ardo meen mu xees njool, xanaa waxoo ko
Moom
kooku
Ablaye Sow mooy jëkkër ji, non?
soi-disant jëkkër daal.
Waaw, loolu la man day wax.
Waaw, léegi dangay bàyyi ma expliquer la.
Ok.
Ardo moo raw Iblis, Ardo moo raw Firawna, Ardo mooy sama bête noire. Faux billet contre choix, Ardo ko raw. Xanaa koo koy traîtresse. Ardo daa jóge France ñëw Sénégal, mu présenté ko sama copain, mu waaj maa takk, ñuy waaj suñu lépp ba dem ba xam ne jàpp dat kese ci des. Ardo ne ma man de fàkki ne dañ may may samedi, ma jàpp ne mais def ma dara, ma jàpp ne benn mbokkam dañ koy may wala genre rek ku nekk France. Tooguma lu dul xool Facebook, ñu ne madame Sow, may lijjanti ban sow la ci sa sow yi nekk te sama sowa.
Paco, ci loo nekk nag?
Xanaa sant ak muñ, moytu maandu, ragal Yàlla ak duggul sama yoon nekkul nag.
Nii waaw Paco, yow boo déggul woon ne ñëw naa Sénégal wala nga dégg sama appel, yow doo fi ñëw.
Non, yow ñaata yoon dama laa woo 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 ba sonn.
Man nga woo man?
Waaw, yow ñaata yoon laa la woo?
Woo wax ma leneen.
Arrête nag, nit kenn du ko topp ba mu sës mi. Wuy ma, dis-moi. Xam nga 2 ans nga dem nekk ko ci àll bi, xawma fan nga nekk. For naa nag ci wéew bi ñu ne ma Mbuur nga nekk, mais lan moo tax nga jékki-jékki dem, woote woo, defoo dara? Lan moo xewoon?
Li tax ma jékki saay dem nekk Mbuur, ay problème.
Ay problème?
Te yow am nga ci part de responsabilité.
Man de?
Yow.
Ci naka noonu?
Loolu daal ay détails la.
Dafa jël sama far noonu kidnappé ko, lekk xel mi. Da koo liggéey daal, da koo liggéey. Fu ma dem ñu ne ma yii kii da koo liggéey, da koo liggéey ba mu jógee du tey. Xanaa Ardo kon moo bon, jël sama xel, sama xol, sama xëtër, ki nga xam ne sama baax baax, sama neex neex laa soxla, dama ko bëgg sama biir xol, mu jël ko. Instant yi man feebaroon naa, tëdd naa hôpital 3 mois sax yeewu ma, ndax damaa nekkoon dans le coma ndax tiit. Mais après ci laa kii, waaw Ardo li ma def lépp.
Est-ce que xam nga ne Ardo boobu xam naa ko bu baax?
Moom fii la dëkk, fii moom lu ñëw ñëpp a ko xam.
Non, waxewuma foofu. Ardo Dama ko xam ni ma xamee Ardo, yow yéen xamewu leen noonu Ardo. Ardo loolu mu def, loolu mu la def noonu. Li mu capable looloo ci gën a tuuti.
Ardo.
Ardo man ak moom dañoo dund. Dañoo dund fi Sénégal, jóge fi ànd Paris, dund foofu.
Ban xeetu dund? Ban dund daal, dund da ngeen ah?
Kiné. Xam nga li ma bëgg a wax.
Non non, xaw ma ko de.
Kiné, Ardo.
Waaw.
Ardo sama yëf la woon, ma leeralal la ko.
Da ngeen doon riita mbale.
Sama ñëw Sénégal.
Loolu neex na ma.
Man sama ñëw Sénégal.
Waaw.
Ardo bokk na ci li ko gën a waral. Parce que dañoo séq ay mbir. Ardo su ma ko bëggoon a yàq tey, balaa 17 heures a jot dootul jar dara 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 ci temps bi.
Partagel, partagel mu ñëw, partagel.
Non, xam nga rek, xam nga am na yoo xam ne àdduna jaru ko quoi.
Non, man jaral na ma ko. Loolu wala garaawul, man sama bàmmeel la man kese.
Te jigéen, xam nga jigéen, voilà, kenn du ko.
Ah, du may gérer. Sama bàmmeel la man kese. Léegi jox ma yow li nga ko xamal, man dinaa xam nu ma koy lijjantee.
Non, li ma la xamal moom su ma la ko joxoon.
Su fekkee ma koy dugal ci réseaux sociaux yi, dama ko fay dugal.
Non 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 non, loolu du ma ko def.
Da nga yor photo wala vidéo?
Non, li ma yor, preuve yi ma yor, non, xam naa ne yooyu moom su ma la ko joxoon.
Waaw. Assane Diouf, léegi gars yi loolu lañuy def, dañuy jël loo xamal nit ki dugal ko ci biir internet bi, jox ma ma dugal ko. Man kese nekk sama bàmmeel, sa yoon nekku ci, yow doo ci feeñ. Jox ma, jox ma rek, xam naa li ma la wax.
Man ma am ci ay part responsable. Te mënoo ma ci expliquer dara.
Mënuma ci expliquer dara. 2 ans dafa yàgg.
Waa 2 at yàgg na, du ay caaxaan. Mais nag même lu ma ci am tamit, mais bu fekkee ne problème bi tamit man maa ko def quoi, man d'accord, mais tegal ma lan moo xew.
Waaye loolu ay détails la, mënuma koo tegal.
Il faut nga tegal ma ci tuuti sax.
Loolu yëpp temps la day diire.
D'accord. Oui.
Très. Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def?
Ça va frère.
Yacine, ça va bien?
Naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va alhamdulilah.
Waaye ci jàmm. Bien.
On dirait que xàmmee wu ma de.
Yow?
Ah
Non.
man xam naa la bu baax frère.
Ah bon?
Doom laa ci Fatou Kiné.
Ah ok.
Tata Fatou Kiné.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sama tante la quoi.
Sa tante la, c'est vrai.
Yeah.
Ana mu mbaa mi ngi ci jàmm?
Mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ana Ndeye Ndiaye?
Mu ngi ci jàmm.
Naka mère aussi?
Mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Chaque jour may ñëw ñu ne ma jaaroon nga fa.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Léegi man ak yow on va rester en contact. Bu ñu dajee.
Ci sa téléphone a ngi nii, sama téléphone a ngi nii.
Non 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 non, après dinañu connecté man ak yow. Su ko defee ñu partagé. Parce que yow say bëgg-bëgg ak man samay bëgg-bëgg.
Ok.
Comprendre nga?
Lii mooy coalition.
Comprendre nga?
Coalition ngi nii. Yow xanaa xamoo lii nga wax nii à la une la, su doon journal à la une lañ koy def. Maa yow nañ déggoo rek di waxtaan.
Amul problème. Léegi man li ma yor dinaa la ko jox.
Ah ah, yow kay lii neex na, neexati na. Assane borom indicatif bu baax bi. Man de damaa jaaxal.
Azou.
Ah alors Ndeye, ñëw nga?
Ñëw nga yow, sa solo bi yéex na de.
Naka mu baa yàggoo.
Dama ko doon wettali balaa ngeen a kii. Azou, kon ci kanam.
Kii na waaw, ba ci kanam. Merci beaucoup.
Waaw, d'accord, waaw.
Ah mais sa teint noir bi rafet na trop.
Ah merci. France moom xam naa ñu xees rek ngay gis.
Ndeye mbaa mero? Ndeye, bul mer, sa cousine bi da laa bëgg.
Yaa ngi cool. Non, meruma sax, meruma.
Ndeye da laa
Baa yàggoo fi. Ça va.
Mais foofu nga toog dafa sori, doo ñëw nii.
Non, damaa xaw a complexe.
Mais lan la, sa kanam gi dafa xaw a.
Ah, du dara. Du dara. Ça va.
Ça va bien, yaa ngi cool.
Baa yàggoo fi.
Non, pas tellement.
Waa naka mu?
Léegi nii rek, mais seen nga.
Merci. Naka tàngaay bi nag?
Waaw, xaw na tàng nag.
Waaw.
Xaw na tàng quoi.
Bien. Li ma la doon wax ba fàtte woo ko.
Non, d'ailleurs loolu moom ci gën a indi quoi. Xam nga Ndeye, man dama nekk nit ku xaw a méthodique quoi. Man bugguma jigéen buy ñaan. Man bugguma jigéen di ma ñaan. Li ma war a def ak yow nag xam naa ko quoi. Parce que man je suis un gentleman. Donc li ma warloo ak yow xam naa ko bu baax a baax a baax. D'ailleurs l'autre jour bi ñuy wax téléphone bi ma waxee affaire boobu, dama la fënatal. Boo amee xel di nga ci bàyyi xel ah li ma doon waxee ak yow ah. Bugguma jigéen buy ñaan xaalis ah.
Non, bul wax loolu, ñaanuma la. Dafa fekk ni problème boobu Yaakaaruma ci kenn ku dul yow, moo tax ma wax la ko, mais kii naa ba sonn, hésité naa ba sonn pour wax la ko, loolu rek la.
Waaw, baax na, baax na, amul problème. Léegi loolu après dinañ ko gérer. Sa numéro bi mën nañ la ci envoyé xaalis.
Ah, bu baax kay.
Waaw, baax na. Léegi loolu après dinañ ko gérer. Léegi jógal ñu dem fi ñu dem ville.
Ah, man de tey moom damaa xaw a feebar.
Feebar lan moo la dal?
Wéeruma démb ba tey, maa ngi nii, sama ordonnance yaa ngi ne tege.
Moo tax sa kanam bi xaw a tëju nii quoi.
Yii gisoo belliwu ma dara, wéeruma tii démb xaw naa dee.
Waaw, baax na, kon bàyyi ma bàyyi la nga reposé wu.
Waaw, baax na, waaw.
Après nga naan. Léegi loolu après dinañ ko gérer, dégg nga.
Waaw, d'accord, baal ma gunge bi.
Amul problème, amul problème.
Sama bopp bi moom mi ngi toj.
Baax na, baax na, bàyyi ma jóg dem.
Waaw.
Waaw, amul benn problème, amul problème. Et bon rétablissement hein.
Merci beaucoup.
Allez, porte-toi bien.
Ay Fatou Kiné de tey.
Laa kii sama xarit la.
Waaw, ok, sa xarit la.
Ñoo xamante woon avant.
Ok.
Moom sama xarit bu baax la.
C'est vrai, maa ngi ci jàmm rek.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Eh man xam naa damay ñëw daal di dox.
Doo dem Paco, doo toog.
Xam naa dinañ déggante. Mais de toute façon après naa la woo incha allah.
Waaw, baax na. Ok, waaw, merci.
Mais frère. Ok, merci hein.
Ok, allez,
Allez, ciao.
Baal ma gunge bi. Ok, baal ma
ok.
Allez, merci beaucoup.
gunge bi. Ok,
Mais
Ok, nuyu ma.
merci.
après naa la woo après.
Ok.
Waaw, ok, waaw.
Jaajëf.
Ñëw nga laay.
Waaw, ñëw naa.
Doo sonn.
Non, ça va, alhamdulilah. Yacine, ki foo ko xamee?
Sama xarit la Fii laa ko xamee.
Kañ nga gëj gisanteeg moom?
Depuis 2 ans gisante wuñ, déggante wuñ.
2 ans. Ci diggante 2 ans yooyu xamuloo ko dara?
Déedéet, xamaluma ko dara. Ku baax la de.
Man nag nee na ndax xam naa ko, ma def semblant xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Comme 2 ans nga gëj a dégganteeg moom, dama bëgg nga dal, nga def nànk. Waaw, defal nànk daal te nga xool bu baax fi ngay teg sa tànk. Conseil la bu ma lay jox en tant que frère.
Ok, baax na.
Waaw.
Dégg naa li nga wax bu baax.
Waaw, kon bàyyi ci xel bu baax.
Ok, waaw, dégg naa li nga wax. Ok, waaw.
Maa ngi ma si nekk.
Waaw, ok.
Seetloo bëgg a dem ba pare jël Ndeye Ndiaye, fu ma teg sama bagage bi mu changé ko, fu ma teg sama bagage bi mu changé ko. Ndeye Ndiaye, fan nga jël teg sama extrait? Yow tamit maa ngi nii bëgg a dem instant yi te jox nañ ma rendez-vous ba pare. Sama extrait jox ma ko, yow jox ma sama extrait.
Eh, sa ban extrait?
Ñu ngi nii di ma woo, sama rendez-vous bi jot na.
Sama yoon daane ci loolu. Yow lan nga doon wax ak Asu?
Yaa ko déplacé. Lan mooy lan laa doon wax ak moom?
Fatou Kiné, am na loo xam ne bëggatuma koo dundateeg yow.
Maanaam
Bëggatuma am ak yow dagg-dagg. Du nee nga en matière de l'homme xamoo ci koo bokkal ndey, xamoo ci koo bokkal baay. Dimbali ma nga bàyyi ma kii, man maa la ko ñaan. Am na fu ñu jaaroon te bëgguma ñu jaarati fa.
lan lay doy kii?
Dama lay wax rek. Waaw kay. Lan nga doon wax ak moom bay wax ay waxi neex neex ak naqari naqari, lan la?
Yow kii waxu Ardo lañ doon wax.
Waxi la du dëgg.
Ardo.
Loolu déedéet, wax ma li am rek, bu ma nëbb.
Waay yow.
Bu ma koy naqarlu naqarlu ko, bu ma koy moo gën. Wax ma li am, bu ma nëbb.
Yow xam nga ne man Laye Sow mais moo ma gàcc ay poids instant yi nii diis naa gën, man taluma keneen ko du Laye Sow, lu ma taxee laay wër. Keroog ba may wax waxu Ardo ba ma tasee moom may xeelu nekk te fii la ko fekk, fàtte woon naa ko sax, mu naan xam naa ko, xam nga Ardo ñëpp a ko xam ndax moom fii passe partout la, moom chargeur universel la, ñëpp a ko xam. Mi ngi noonu téewul tànkam.
Waaye léegi loo leen doon wax ci loolu?
Ndeye Ndiaye dimbale ma, jox ma sama extrait laa la wax.
Sama yoon nekk extrait bi maa ko nëbb, ndax fu ne ngay sànni, fu ne ngay sànni loolu bala nga koo am dat ci lu ne nga ñëw sànni ko, maa ko nëbb, ma nga foofu roofa. Nay leer nag fi mu toll nii.
De non, xam nga
Doo de déedéet, fi mu toll nii moom ma am naa jàmm. Loolu rek laa bëggoon.
de xam nga lan la, nañ séparé néeg bi, nañ séparé néeg bi.
Waa demal fan fii, fan néeg lañ fi amati, benn bi lañ fi joxe.
Waaye nañ def rideau, nga dem fii ma ne fii wetu douche bi, bàyyi ma ko, damay sangu rek ñëw. Foo jëm ba dugg ci douche bi, sama wàll la.
Eh, damay tuur ndox.
Xoolal fi mu ko def.
Man lan la ma yabe rek, lan la ma yabe laa bugg a xam.
Fekk ma.
Waaw, lan nga ma yabe laa bugg a xam. Ngoone, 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 yow laay waxal.
Maa ngi lay dégg bu
Ngoone, xam nga lan la nag, ku xamul buur saay na day xam buur dee na. Man Ngoone, yow lan nga ma yabe? Ngoone, lan nga ma yabe man? Ah, nga Ngoone, man munoo yàq sama der.
Ngoone, munoo maa minimiser si dëkk bi, munuloo ma tuutal, munoo fexe ba li ma war a jar si dëkk bi ma jar ko. Ah, yow da ngaa soxor. Ngoone, lan moo tax nga sol sa dàll romba ma fii man jëm ba kër rakk nga fekk ko foofu nga def ko tapas nekk tuur foo ko teg yow?
Neex ma te bari doole. Dalaa met.
Ah, doole.
Dalaa met.
Doole xew si dëkk bi, doole.
Faj ko. Maa fa dem, yow amoo fooy dugg ci ngéyeen gi lu dul kër nijaay.
Waaw waaw, man maa tey dugg foofu man.
Yow tamit yaa tay, yow tamit.
Man maa tey dugg foofu, maa tey dugg foofu man.
Man tamit maa tay dem fa. Man tamit maa tay dem fa. Yow yaay kan kaaw?
Man
Yow war ngaa dem ko ñoom ami ko ñoom Fatou ne tantam jooju nga xamante ni nii moom nijaay la Yàlla xam doy na nga naan da ngay doxaananteeg moom.
waaw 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 waaw
Ah, yow war nga def loolu.
waaw waaw waaw.
Amet dugg fa génn, yow ñu waxati déet nga ni dangay dem.
Yooyu yëpp doxul, yooyu yëpp doxul, yooyu yëpp doxul.
Du fi amee.
Te nag xoolal, man bokkuma ak ndijaay ndey ak baay.
Yow amoo fulla, amoo fayda.
Ah waaw, bokkuma ak moom ndey ak baay de.
Waa
Te Amet moom bi mu wa waxaay ak no wiyetee kadi Fatou Kiné dootul def dara. Mas ni zéro zéro.
dara wóoru la ci, dara wóoru la ci.
Ah, dara amul foofu, dara amul foofu.
Waaw,
Ba pare kële noo wiyetee kadi rakki bokkul ak ñoom dara, hay dara bokkul ak ñoom.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man ey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi.
Naka?
Ça va.
C'est cool.
Nice waa.
Mais mbaa bi ngay jël numéro bi Ndeye Ndiaye amul ci?
Non, comprendre dara, comprendre damaa yoroon téléphone bi.
Ah
Waa, donc xam naa sax sama appel moom du lu la doon lu lay bett.
waaw, nee na si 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 si.
Waaw, war nga koo xaar. Parce que maa yow dañoo am benn kii boo xam ne sujet bu commun boo xam ne maa yow dalaa intéressé ma intéressé ma, mooy waxu Ardo. Keroog ba li nga commencé wax foofu daf ma intéressé, mais comme que Ndeye Ndiaye dafa dugg, ma ne naa ko dagg. Donc dama bëgg mu nekk secret d'état entre man ak yow. Yaa ngi dégg? Preuve yooyu noonu nga am nga ma wax, man damaa bëgg nga jox ma preuve yi, parce que xam nga lan moo tax ma xam ne li may wax ni dina intéressé. Man damaa dund, damaa yàgg de, damaa yàgg ni daaw dund ma 100 at, waaye naan naa 100 ndaa. Damaa xool ni ngay waxee rek, ma xam ne au fond de toi dangaa bëgg Ardo. Li may wax nii na xoolal, Ndeye Ndiaye du ci yëg dara dara, parce que mag laa mag nga daal, am na yoo xam ne jaruñu fi nekk di weerante. Ndeye Ndiaye du ci xam dara. Man ni may waxee yow, damaa bëgg Laye Sow. Kon ku nekk na récupérer yëfam teg ko ci wetam, jàmm na ñooy. Loolu rek laa soxla.
Bon, écoute, bon, duma la ko nëbb. Ah, man bi may ñëw, bi may jógee France di ñëw fii, Ardo moo taxoon ma ñëw, parce que dañu commencé woon benn affaire te eggale wuñ ko, une histoire inachevée. Donc da ca xew yi la ca xew ak yooyu, bon, ay détails la yooyu, duma ci dugg quoi. Mais bi may ñëw Sénégal, moom moo taxoon ma ñëw.
dimbali maa fa dem ba mu leer.
Lenn rek laa lay wax, man duma sa morom. Munoo taxaw nga ne danga may vilipender, munoo maa yàkkal man, man munoo maa yàkkal man, man munoo maa yàkkal.
Man la morom mooy sa xottu yooyu.
Yow da ngaa sogor.
Waa bi yow bu ma sonal.
Amul dara, amul dara laa wax.
Papa Kaw, Papa Kaw, Papa Kaw, Papa Kaw, Papa Kaw, lan la?
Waaye yow doo dem, duma dem.
Papa Kaw, papa, lan la?
Ah Mohamed, xam nga lan la Mohamed, neexul ba neexul.
Lan la? Lan la? Waaw.
De maa ñëw
Kon nag dëgg bu ñëwee nañu koy wax.
Waaw, lan la?
xanaa day doxaan.
Maa tey doxaan, man maa tey doxaan di.
Papa Kaw, papa, wuy ma, wuy ma, wuy ma, rusuma ci waa léegi, rusuma ci. Lan la lu xew?
Mohamed, yow waxal si sa yaay, mu ngi may tooñ te duma d'accord loolu.
Waaw.
Munul wax duma demee, duma dem, duma dikk, duma yónnee. Moom munul ma tere loolu moom. Duma dugg, duma génn, amul. Su ma naree jaar su ma rewi o legal wa man ala du foofu ma dem gauche ma wana fii, doo dem, duma dikk, duma ko nangu man. Sama bakkan bi maa ko moom, damay bugg a nooy comme njiddoo foofu laa de.
Bi ma ñëwee nag, bon, jëm naa rétablir contact bi man ak moom, mais ça n'a pas abouti, parce que ay menaces la mujjee daf ma woo, ma foog ne du nekk la may day mu may menacé, da ngay tas sama sëy. Ah, mag ji moom njëkk woo, ah, son grand frère Ali, on a tous été ensemble là-bas en France.
Ok.
Oui, on a vécu des choses, mais bon, bref, am na yoo xam ni rafetul quoi. Au début vengeance laa bëggoon ñëw indil ko problème, parce que dama am ay preuves nag, ah, ay photo, ay vidéo yu compromettant yoo xam ni vraiment su ma ko génnee fii dëkk bi toj, wax naa la ko keroog. Mais finalement ma ne naa bàyyi mu sedd.
Parce que xam nga tamit jigéen, voilà, dañ koy suturaal. Te bi ma gisee ta kooku sa cousine la ah.
Kan ci?
Ndeye Ndiaye.
Waaw, sama cousine.
Voilà, bi ma ko gisee donc am yeneen sentiment yu ñëwaat.
Oh, bu joué jeu boobu ak man na woon Ndeye Ndiaye. Li may wax nii daf maa leer naañ. Dama ne la man ak yow ñooy wax. Xam nga xaw ma la man bépp góor bu ma taxaw ne la bëgg naa la ku dul Laay Sow waxuma dëgg. Te instant yi man Ardo daf may déranger ni la Laay Sow di déranger ci Ardo. Xam nga nee nga da nga koo yërëm parce que jigéen la, da nga koy sàng sutura, mais moom est-ce que yërëm na la? Yow moment yi tu vis des nuits pimentées. Man damay tëdd guddi di jooy. Xaw ma na yow góor yow soo leen amee le cœur brisé noonu leen koy dundee, mais man damay toog di jooy. Xam nga nëbbu ma la ko. Tey ji fekkoon da lay xalaat xool yow li ngay souffrir affaire yooyu noonu, tey ji du dem di seeg benn góor di la fi bàyyi.
Absolument.
Lijjantiwu la, xoolu la moom yow la ngay ressentir rek say kii wa moom xoolu loolu lijjantiwu ko. Yaa ngi dégg? Donc yow lan moo tax nga ne yow da nga koy sóoraale? Moom dalaa sóoraale ci viam.
Waxtaan nañ, dara doxul. Ma jël ko pet pet, dara doxul. Waa léegi nag ma gis koo xam ne moom la ma Yàlla doon xaare. Allah bi lëndoom naa, gis naa ko, leer na. Kooku laa tuddee àjjana, ndax ku bëgg a gis jigéen bu dem àjjana te deewagul teyel kooku. Ma gis ko bugg ko, mu aimé ma, ma aimé ko, ah ñu waxtaan déggoo, ah sama wax saf ko, waxam saf ma, ñu safante ñoom ñaar. Ma war a taxaw sa yaay mu ne du am foofu pour la ma teg. Waxal ak sa yaay, waxal ak sa yaay, nekkuma moromam bu mu dugg sama 18.
Papa Kaw, Problème waaw baax na.
Dégg nga lu ma la wax? Xaalam gasi.
Waaw, Rek.
xaala kaa gasi.
War na la sa couleur yi bari.
Yaay sama papa Kaw mi lu mu wax dëgg la. Am loo xamante waruma ko wax ak yow ndax sama yaay nga. Moom mi am na droit xool ku mu neex mu bëgganteeg moom, mais góor la, à son âge war na mën a bëggante, war na mën a am soxna. Nañu waxante dëgg. Moom fii la la topp pour jël la soxna nga bañ kay. Gis na koo xamante ne bëgg na ko, bëggante na ñoom ñaar, war na mën a dugg foofu. Même su ma duggee man kër rakki li ma bëgg foofu aw ma ko, ça n'a rien à voir ak moom ki mu bëgg. Yow yaa nekku ci dëgg nag, nga baal ma, yow yaa nekku ci dëgg, bàyyi ko mu dund dundam, magum jëmm la, voilà.
War na la yaa gën a ñàkk fayda ñëpp, ndax boo takkoon sëy bi ba tey problème du fi am ba may dem di àq ji, ndax yaay taaw ñàkk nga fayda trop. Waaye li ma lijjanti dama koy lijjanti ba mu neex.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan.
Mi ngi ak jëkkëram di dund lu neex, di dund love story. Yow nga toog fii di souffrir en silence. May wax nga naan dama koy sóoraale. Loo koy sóoraale? Moom danaa lijjanti. Jox ma vidéo yi ak photo yi. Man maa ngi nii daw ma dara, ragaluma police, ragaluma justice, ragaluma dara. Fekkee daam loo ci seet, man seetuma ci dara, jox ma ko.
Écoute Kiné, d'une part tu as raison, ah d'une part wax nga dëgg, parce que métti woon na trop, ah métti woon na trop, parce que nag bis bu buñ demee ba ci biir di nga comprendre samay sentiments yi ma amoon ci moom quoi, di nga comprendre vraiment li nga wax dëgg la quoi. Mais da nga may bàyyi ma xalaat ci, parce que là xam nga du ma tëb rek, parce que dafa nekk sujet yu sensible.
Non non, man daal tapet laa amal affaire.
Non
Non, yow li moo tax yow li moo tax Lay Sow tam takk sa gel bi bàyyi la.
Non, déglu ma ma wax la. Xam nga des vidéos, des photos dafa nekk affaire bu sensible boo xam ne bu xasee génn génn na te jox la ko, am na risque yu muy comporter quoi, xam nga.
Ardo bàyyi la fi.
Donc du lu ñuy jël noonu rek génn ko. Léegi bàyyi ma ma xalaat ci rek. Yow su ma ci xalaatee bu baax a baax a baax, après dinaa la woo, maa ngi sa numéro. Su ma la woowee, non, man ak yow mën nañ nekk ay partenaires, parce que li nga wax dëgg la quoi. Man j'ai toujours des sentiments, xam nga. Yow aussi xam naa ni noonu la fa demee. Léegi bàyyi ñu nekk ay partenaires, après ma woo la, dégg nga?
Noonu nga ko gisee.
Voilà.
D'accord.
Dégg nga?
Pas de souci.
Dinaa la woo, bàyyi ma ma xalaat ci rek, dégg nga?
Jël sa temps. Au revoir.
Allez Kiné.